Julli ci Rasul xayri xalqillaay.
Yaay ngën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Dem xaaru Xira di wiital Yàlla ba Jibrilu ñëw nan la yaay Rasul, jàngal sa borom Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul xayri xalqillaay.
Yaay ngën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
13 at ngay samp tawxiid ngir jëmmal pas-pas, yow yaay gindi jaam jëmee ci borom Muhammadu Rasul. Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindeef Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul
xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindeef Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul
xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Mu nga juddoo Makka fiiru Madina, Muhammadu Rasul xayru xalqillaay, yaay gën ji mbindeef Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul
xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Jirim la ci baay, jirim la ci yaay, teel a ñàkk maam, teewul bur Yàlla def la ngay ngëneel Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul
xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Ahmad asamaan, Muhammad ci suuf, Lamin ci Quraysh, Rasul ci Yàlla, Yàlla la jagleel Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul xayri xalqillaay.
Yaay gën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Dem xaaru Xira di wiital Yàlla ba Jibrilu ñëw nan la yaay Rasul, jàngal sa borom Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul xayri xalqillaay.
Yaay gën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
13 at ngay samp tawxiid ngir jëmmal pas-pas, yow yaay gindi jaam jëmee ci borom Muhammadu Rasul. Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindeef Muhammadu Rasul.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwaafi ni'amahu wa yukaafi mazida, wa salawatullahi wa salaamuhu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidil awwalina wal axirin, Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi bukuratan wa asila. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi seetaan Seneweb TV, dellu siwaat nañu ci seen émission bi di daayira bi. Di nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan borom bi tabaraka wa taala boole nu jéggal. Di ubbee jéggalu ci talaata ji weesu ànduñu ak yéen ci émission daayira bi. Li ko sababoon dañu tukki woon, looloo tax jotuñoo ànd ak yéen ci émission bi. Ñu ngi ciy jéggalu ñi nga xam ne nii yëpp bu waxtu wi jotee ñu dagg seeni yitte toog di seetaan émission daayira bi. Di ñaanal ñëpp jàmm ak wér ak sutura ak mucc ak xéewal. Yàlla na ko borom bi tabaaraka wa taala boole defal. Yàlla boole nu ci jaamam yi mu gërëm, boole nu ci jaamam yi mu yërëm. Yàlla may nu gudd fan ak wér gi yaram.
Musal nu ci kasaara, gàtt fan ak deegu ñaaw, musal nu ci mujj gu ñaaw, defal nu mujj gu rafet. Yàlla nañ dajeek yërmande Yàlla ngërmandeem gannaaw sunu ruux bu rotee, ñu bokk ca ñay làq ngërmande Yàlla, sunu borom dugal leen àjjana, ñu nekk fi maqaadi siddiqin inda malikin muqtadirin fi sidrin maxduudin wa tal'in mamduudin wa dhillin wa tal'in mamduudin wa dhillin mamduudin wa maa'in maskuubin wa faakihatin kathiratin la maqtuucatin wala mamnuucatin wa furushin marfuuca. Yàlla na ko Yàlla defal. Ñi tawat Yàlla na buur bi saafara leen, ñi ci xat-xat suñu borom génne leen ci, ñi faatu Yàlla na leen borom bi tabaaraka wa taala defal njëggal ak yërmande. Di ñaanal ñëpp jàmm, wér, sutura, mucc, xéewal, Yàlla na ko borom bi defal. Di yëkkati nuyoo yi di ko teg ci loxo président Alxaaji Demba Gueye, présidente Adja Mam Fatou Diop, yaayu daara Adja Mama Ndey Si, baayu daara Mouhamadul Amin Dieng. Ñu tegal na nuyoo bi ci mboxo loxo mbooleem ñiy seetaan, ñi ci biir réew ak ñi ci biti réew. Tey mbokk yi, incha allah dañuy ubbandi Laxdariyu bi ba beneen jataay, fas yéene ubbi am xët ci al Isra wal mi'raj, muy rañaanu yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gi ak li ci xew. Fas yéene tudd sukkandiku ci téere bi di al mawaahibu laduniya bu imam Xustalaani. Tey loolu la ñu bëgg a waxtaanee, muy rañaanu yenent bi. Xam ngeen ne ci weer wi ñu nekk mooy weeru rajab, muy weeru rajab ci la Yàlla rañaanee woon yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu jógee Màkka dem Jérusalem ca Palestine, jógee ko Palestine yéeg jëm asamaan, benn asamaan ba juróom-ñaar, ba yegg sidratul muntaha, ba giseeg borom bi wax ak moom, mu jox ko sërica boo xam ne nii ba léegi sërica bi jeexul. Sërica bi yenent bi jëlee ca rañaan ga bi mu wuy jee boromam, bi mu ko joxee invitation bu mag boobu ci guddi gu sedd tedd gu màgg googu. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alxaraami ila almasjidi al aqsa alladi baarakna xawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa alsamiu alalim. Guddi gu sell googu sun borom yebalee Jibril mu ànd ak alburaax ñëw Màkkatal mukarram, jël yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéege ko asamaan. Sërica ba mu ko joxoon ba léegi jeexagul, mooy julli. Sërica julli la yenent bi jëlee fa borom bi, la ca nekk yépp ci la ko fa Yàlla jox, lim ñu ci indil nun ñu jëriñoo ko, jullee ci gën a rëy ci nun. La ca des nag digganteem ak boromam la. Am na yu ko Yàlla déey yoo xam ne mook Yàlla la, yooyu kenn xaju sa. Waaye lépp lu nu concerné woon sunu borom déey ko ko, jox nañu ko, wax nañu ko. Waaye rañaan gi li ci gën a rëy ci lim nu indil mooy julli. Kon weer wi mën nañ ne mooy weeru anniversaire u julli. Weeru rajab mooy weeru anniversaire u julli. Ñu bàyyi ci xel. Tey incha allah danañ waxtaan ci rañaan gi, mais ci tënk, ndax lu yaatu la, buñ ci defoon juróomi émission du jeex, ndax li ci xew yëpp dafa bari. Waaye danañ jéem rek sunu kemtalaayal kàttan waxtaan di tolloog waxtu wi incha allahu taala, ngir mu nekk fàttali, ndax bari na ñoo xam ne nii lu bari réer na leen ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina rañaan gi. Dañuy dégg rek yenent bi rañaan na, taraxaa yeneen yéeg na, après baa ngay langaan na ko mbay doon de daan woye rahmatullahi alayhi, woykat bu mag boobu ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla fay. Nga xam ne rañaan gi def na ko ci anam gu neex a dégg, ci ni mu ko defee ak ni mu ko jàngalee. Yàlla na ko Yàlla def ci téere jëfam. Waaye ñu bari loolu rek lañ ci dégg, mais dëggi-dëggi rañaan gi ak la ca xew réer na leen. Ci occasion yu mel nii nag lañ mën a profité di jukkat yenn wala lenn ci jaar-jaaru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy sunu idole, mooy sunu royuwaay, mooy sunu delluwaay, moo nu gënal lu Yàlla sàkk, moo gënit lu Yàlla sàkk. Yonent Yàlla Muhammad nu gënal ku mu sàkk, yonent Yàlla Muhammad moo nu gënal lu mu sàkk, moom sunu borom. Lu Yàlla sàkk yenent bee ci gën, ku Yàlla sàkk yenent bee la gën sallallahu alayhi wa sallam. Lu Yàlla sàkk yenent bee ci gën, ku Yàlla sàkk yenent bee la gën.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mbindeef yëpp yenent bee ci gën alal itlaax nag, kenn desul. Jibril mi sang malaaka yi, yenent bee ko gën. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Bu ma waxee Jibril, Aadama ak Muusa ak Iisa ak Ibrahima ak Shuayb ak Saalih ak Yaqub ak Zulkifl, kenn desul. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maam Cheikhul Xadim Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu nee na huwa alladi faaqa siwa min albaraya bilhuda xata bada katbu suma fi arshikal muazzami. Huwa moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alladi mooy góor gi nga xam ni, allazi mooy sang bi nga xam ni, allazi mooy mbindeefu Yàlla mi nga xam ne faaqa tiim na siwaa ku dul moom. Faaqa siwa, ku dul moom tiim na la. Waaw, huwa alladi faaqa siwa minal baraaya nag, minal baraaya, mbindeef yëpp Yàlla doo ngay génn, moom mi bind mbindeef yi, waaye kenn desu. Koo xalaat ci mbindeefu Yàlla yi rek, yenent bee la gën sallallahu alayhi wa sallam. Looloo ko may xataa bada kat bu suma fii arshikal muazzami. Turam boo demee ca arasu sun borom, turu Seydina Muhammad nga fay fekk sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, est-ce que Yàlla na ko Yàlla fayal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baax na ñu koy waxtaane, di ko fàttaliku, ngir ñu xam ne kenn du moom te moom du kenn. Yonent bi du kenn te kenn du moom. Loo naw naw sa sëriñ, maqaamam lu mu rëy rëy, waxuma la yonent bi, mais saxaaba bi mujj dugg ci lislaam moo ko gën. Cheikh Tidiane Serif a ko wax radiallahu taala anhu. Cheikh Tidiane Serif, kuy Tidiane mooy sa sëriñ, moo ne saxaaba yi ni ñu mel ak waliyu yi, niñ leen tiimee, saxaaba bi gën a néew maqaama ci saxaaba yi, boo ko comparé ak waliyu bi ëpp maqaama ci waliyu yi, ni ko saxaaba boobu tiimee daa mel ne piccum xoob mi naaw ci asamaan ni mu tiimee melentaan bi dox ci suuf. Noonu la saxaaba yi tiimee waliyu bi gën a kawe garaat, saxaaba bi gën a néew garaat, noonu la tiimee waliyu bi gën a kawe garaat. Ndeem saxaaba bi gën a néew garaat a tiim waliyu bi gën a kawe garaat, waxumaa nag sang bu mag ba nga xam ne nii moo tax ñu doon li nu doon, muy sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kooku moom bokk ci, comparé wuñ ko sax, bokkul ci course bi. Waaw, dawaale wala gaañi, mu moo tiim ñëpp, moo raw ñëpp, moom yonent Yàlla Muhammad moo tiim ñëpp, moo raw ñëpp. Ba tax na nag weer wi ñu nekk muy rajab, weer wu tedd la fii ci Sénégal. Mag mu baax, góor Yàlla bu mag, góor Yàlla bu kawe, borom cër bu rëy, di Sëriñ Fàllu Mbàkke moom Sëriñ Tuuba. Ci guddi googu la Yàlla dogal moom it mu gane àdduna. Loolu tamit cëru Sénégal la ci góor Yàlla bu màgg boobu di Sëriñ Fàllu, borom xikma yu rëy yooyu, borom lijaaba ju mag jooju. Waaw, moo nekk noonu ci écran bi. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Sëriñ Fàllu moom it moo daan wax ne yenent bi dana lay ma ne cëpp. Ndeysaan, mu ne yenent bi fa ne lay ma ne cëpp. Sëriñ Fàllu ci weer wii di weeru rajab, ci guddik rañaan gi ci la gane àdduna. Mu ne yenent bi dana lay naaw naaw jëm ci asamaan, moom mu ne cëpp ci suuf. Maanaam yenent bi dafa wuy ji boromam, moom mu gane àdduna. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Waaw, ku rëy mbir, ku rëy mbir la, ku rëy may la. Mos naa dégg kuy gaaruwaale, nee naay day gaaruwaale yi Sëriñ Fàllu, li ñaan mooy borom kun fa yëkkun. Xam nga boo déggee wax ji ci gàtt aliwa day rëy ci yow lool, ndax borom kun fa yëkkun yow ni nga koy déggee mooy Yàlla. Ba léegi am na ñoo xam ne boo leen waxee wax boobu ñu ne non, kun fa yëkkun moom xoolal wax ju garaaf jooju, te fekk ñoo gàtt aliwa. Nit ki dana jaamu Yàlla ba yéeg ci maqaama kun fa yakun, Yàlla tappal ko garaatu lu mu wax Yàlla defal ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ci ku mel ne Uwaysinil Qarani, taabii bu mag boobu, bi muy dund la décrire Uways, wax leen ne ku ndeyam gërëm la, nii la mel, su ngeen ko gisee na leen baalul Yàlla, ndax lu mu wax Yàlla def ko, loo wax Yàlla def ko.
Yenent bi li mu wax ci xadisul qudsi ne jaam bi du dañ di def la ko Yàlla sant ci ay farata, di ci toftal ay naafila ba Yàlla bëgg ko. Su ko bëggee nekk noppam bi muy déggee, loxom bi muy tàllalee, ba yegg ci bu ma ñaanee ma may ko, bu sàkkoo muslu ma muccal ko. Kooku mooy ki yegg ci maqaama kun fa yakun. Léeg-léeg nag Sénégal benn problème la ñu am, mooy da ngay gis koo xam ne tuuti la jàng, di wax lu bari, di weddi lu mu xamul. Loolu mooy suñu problème tamit. Bu ñu ne diw borom maqaama kun, borom kun fa yakun, da ngay gëstu loolu mooy lan d'abord ba pare. Bul jël rek innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Loolu Yàlla mooy borom subhanahu wa taala. Waaye Yàlla loolu mu am noonu nga xam ne nii lu mu bëgg danaan amal loolu am. Jaam bi dana jaamu Yàlla, Yàlla ba sun borom ne ma mujj doon ko, doon jaam bi, noppam yi muy déggee man lay doon, loxom bi muy tàllalee man lay doon, su ñaanee ma may ko. Ki nga xam ne bu ne Yàlla may ma, mu may la. Mais sëñ bi kooku yëg nga ci maqaama kun fa yakun xamu. Te lu mel noonu ñi koy weddi kat, ki ñi dellu lu bari ci moom Ibnu Taymiya saxal na lu mel noonu, nit ki ni muy amee maqaama kun fa yakun. Bu ñu doon dugg ci yooyu waxtaan ci lu yaatu, dinaa indi téere bi, indi paas bi. Ibnu Taymiya laa ne saxal na maqaama kun fa yakun bi nit di am. Sëriñ Haadi Touré mi ngeen di dégg ca Faas Touré, baayam maam Siisa Touré, maam Siisa, dégg naa ci mag mu nettali ma gëmi waxam ci sursu bu bàyyeekoo ci moom bu wér, ne Cheikh Al Hadji Malick bi ko Sëriñ Haadi, bi mu jàngalee Sëriñ Haadi ba yeewi ko dem baay ji di ko testé, testé na ko ba yegg ci ne ko noo def ak maqaama sàngam ba yegg ci maqaama kun fa yakun, noo ci def? Mu ne ko bàyyi loolu nag dugg ceeg man. Mu ne ko yaakaar yàkket, yebalu ma la woon ci moom rek ngir nga jàngi téere, waaye dama bëgg Yàlla ji ci moom mu def ko ci yow. Bala ca xew xew ca ba mu delluwaat ba Sëriñ Haadi mujj doon ko yéeme ki mu doon. Loolu entre parenthèse la, dañu tudd Sëriñ Fall rek suñu xel dem ci moom. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Xikmaam yu bari lañ ci mën a jàngee. Waaw, njàngaleem ku mën a jàngale la Sëriñ Fàllu. Dégg ngeen xisa bu siiw boobu ñuy nettali bi mu nekkee ci yoon bi di dox nii ba mu yàgg, am ku ko dogaale arrêté otoom, mu wax safoor bi na taxaw yóbbaale ko, safoor bi yóbbaale ko, dem bay wàcc mu ne ko, mu yëg ne Sëriñ Fàlloo nekk ci oto bi, mu ne ko am Mbàkke, xam naa yi yowmal xiyaam nii rek ngay def ak noonu, mooy ba ñu fekkee ci yoon wi rek yóbbaale ñu. Waaw, xam naa yowmal xiyaam nii rek ngay def ak noonu Mbàkke. Mu ne waa nañ la fekk ca yoon wa rek, nañ la fekk ca yoon wa, nañ la fekk ca yoon wa, aha, nañ la fekk ci yoon wa. Bari na ñuy mbuboo sëriñ si, dañ leen di tooñ. Barke Sëriñ Fàllu doo julli, barke Sëriñ Fàllu doo woor, barke Sëriñ Fàllu, Sëriñ Fàllu lam nekkoon, Sëriñ Fàllu photom yi bari kaamil alxuraan ngay gis mu yor ko, gis nga photom bi yorub kaamilu alxuraan di jàng. Yow nga ne bëgg nga Sëriñ Fàllu, feragoo ijji, amoo benn doom ju fere ijji, te léeg-léeg sax doom ji Sëñ Fàllu nga ko tuddee kat, ne nga da nga bëgg Sëñ Fàllooy ba tuddee ko doom, waaye doom ji nga bëgg Sëñ Fàllu ba tuddee ko ko, daray Sëñ Fàllu nekkul ci moom. Sëñ Fàllu moo xam ne ma nga daga dabalaa bopp ba, Sëñ Fàllu moo xam ne ma nga bënn nopp ba, Fàllu moo xam ne fecckat la, fàllum fecckat. Sénégal ngi gis fàllum fecckat, fàllum fecckat. Xam nga sëñ bi loolu tooñ Sëñ Fàllu la. Boo tuddee sa doom ku baax, da ngay fexe jaarale sa doom ku baax ka nga bëgg ba tuddee ko ko fa mu jaaroon, xamal ko ka nga ko tuddee, mu jéem a roy ka nga ko tuddee. Waaye sa doom koo ko tuddee Sëriñ Babacar Si muy fecckat, sa doom koo ko tuddee Sëñ Fàllu muy fecckat, sa doom koo ko tuddee Maam Jaara muy def défilé miss, futteeku ne dung tuddum Jaara. Xam nga tooñ nga Maam Jaara mu ngi ko tuddee. Maam Jaara yiw lañ xam ci moom, sol lu yiw. Yow nga tuddee sa doom Maam Jaara ba noppi yiwadi. Mi ngi noonu. Léeg-léeg nag dañuy tudd tur yi rek di tooñ ñu ñuy tudd suñu sëriñ su tedd su baax soosu, ba ñi nga xam ne nii ndeysaan yëguñu li xew, dañuy ñëw nag di gis dérifu ñi mbuboo sëriñ si nag, jël dérif yooyu moomale ko sëriñ si, mooy wahabiya yu asoro yi rek nga xam ne du ma jubóog ñoom ci yu mel noonu. Waaw, tey boo ñëwee fekk benn taalibe sëriñ bu wax tojaange, nga jël tojaange googu moomale ko sëriñam. Mais njabootu yenent bi kenn mën na wax benn wax tamit nga moomale ko yenent bi. Mi ngi mel ne nag Arabie Saoudi nga dem la fay xew, ay concert ak tëgg ak fecc ak yu bon yi nga xam ne moo fay xew, ña koy def amuñu sëriñ ci li ñuy tuddee sëriñ ci nun, amuñu ko.
Turki Ali Cheikh mais nekk di organiser hayatu tarfi ba ca Arabie Saoudi, nga xam ne nii concert yaag yu bon yëpp ci Arabie Saoudi moom lañ ko dénk. Sëtu sëriñ la. Sëtu sëriñ la. Turki Ali Cheikh boobu sëtu sëriñ la. Sëriñu wahabi seen sëriñ sëtam moom lañ dénk lépp lu jëm ci am po ci Arabie Saoudi. Waaw, léegi loolu est-ce que da nga koy moomale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala da nga koy moomale maamam? Mais doo ko moomale. Sët bi moom moo asoro rek di def lu ko maamam santul, baayam santu ko. Noonu la mel tamit ci Sénégal rek. Soo gisee kenn ko asaru, fan yi laa gis benn nit ku kannasu, yëg yéex naa ko yëg sax, tim nit naan ko sa dàll yi xawma kaamil bi Baqara ba naa si moo ko gën, waxul dëgg. Loolu naa ci def axiru zaman spécial, ndax wax jooju kooku wax jooju defoon naa ci moom ay trois axiru zaman, defe naa danaa ci dellusiwaat foofu, duma ci yàgg pour wan ne moom day kàcc li mu wax noonu. Te ki ne day kàcc, Sëriñ Tuubaa moo ne képp ku ne la nga nekk, ku nekk ci tasawuf ne la nga nekk ci tasawuf di ko wér doog nangam nangam lu manti doon noo ko tudde ne moo gën alquran, mu ne kàcckat bu mag nga. Sëriñ Tuubaa ko wax ci Masaalikul Jinaan. Topp leen ñu ci axiru zaman bii ñëw, danañ ci ñëw. Mag ñi ni ñu jàngalee tawxiid, rawatina Sëriñ Tuubaa. Xam na ni bari na kuy mbuboo Sëriñ Tuubaa di wax ay waxu kéefër, waxu bokkaaleeg Yàlla, laalewul dara dara Sëriñ Tuubaa. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Sëriñ Tuubaa wax loolu. Xam-xam bi ci gën mooy xam-xam bi ñuy jàng pour xam nu ñuy wéetale Yàlla. Sëriñ Tuubaa jàngale loolu. Laa tusriku billahi ya ixwaani li annahu yahdi ila niiraani. Sëriñ Tuubaa wax loolu, bu leen bokkaaleeg Yàlla yéen samay mbokk, ndax bokkaaleeg Yàlla day yóbbu nit safara. Sëriñ Tuubaa wax loolu. Aywa, léegi nga gis kuy mbuboo Sëriñ Tuubaa, mbuboo la de, duñ taalibe Sëriñ Tuubaa, duñ dara. Li ma doon tuddee Quran yi association malfaiteur, ñenn ñi ay association malfaiteur la ne ñuy mbuboo sa suñu sëriñ su tedd su baax si. Am na ko xam ne bu bëggee def yenn caay-caay day mbuboo ne mi ngi bokk ci benn parti, benn kuréel, benn mbooloo, benn nangam. Léegi nag mbooloo moom mooy nekk benn malaanu kiiraayam pour mu mën a mbubboo mbooloo mi nag di doxal ak caay-caayam. Yu mel noonu dañ leen war a détecter ni ñuy détecter virus, supprimer leen ni ñuy supprimer virus. Waaye léeg-léeg ndeysaan boo dajeeg nit ñi mel noonu da ngay gis wahabiya bu toog fële ne gis nga Sëriñ Tuubaa jàngale lii, mag ñi ñoo jàngale réer gi nangam nangam nangam, moom foofu lay yóbbu wax ji. Kooku nag laa ne boo yóbboo foofu wax ji rek, yóbbul wax ji fu gën a kawe lay xew Arabie Saoudi nag avancé rek ne yeneen wee ko jàngale. Kon loolu dong la, mais du noonu. Tabarkalla tabarkalla, yàlla na Yàlla dolli sutura. Su ko defee loolu moo doon ñamale gi, ñu dugg ci waxtaan wi. Di nuyu ñëpp nag, di leen siyaara. Waa Rési mën nañoo dem tuuti partager lien yi, daal di ñëw ci waxtaan wi ci rañaan gi incha allah. Sëñ Modou.
Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul xayri xalqillaay.
Yaay ngën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Dem xaaru Xeera di wiital Yàlla ba Jibrilu ñëw naan la yaay Rasul, jàngal sa borom Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul xayri xalqillaay.
Yaay ngën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
13 at ngay samp tawxiid ngir jëmmal pas-pas, yow yaay gindi jaam jëmee ci borom Muhammadu Rasul. Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindeef Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul
xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindeef Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul
xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Mu nga juddoo Makka fiiru Madina, Muhammadu Rasul xayru xalqillaay.
Yaay gën ji mbindeef Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul.
Xayri xalqilaay, yaay ngën ji mbindeef Muhammadu Rasul.
Jirim la ci baay, jirim la ci yaay, teel a ñàkk ma.
Jërë ngeen jëf waa régie, ñu jaajëfal leen bu baax a baax. Rañaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, ci kéemtaanam yi gën a rëy yi ko Yàlla defal la bokk. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla yónnee, dund na ay nattu yu metti. Nattu yi yegg na ci dem nañ ba rey ñenn ci ñi mu àndaloon, ku mel ne Sumaya, kenn du ko fàtte, muy jigéen ji deretam njëkk a tuuru ci lislaam. Bi ko Yàlla yónnee, làqatu nañ di julli, làqatu nañu di julli. Bi ko Yàlla yónnee, gàddaay nañ dem Xabasa, Éthiopie, ngir rawale ji seen pas-pas benn ba ñaar. Bi ko Yàlla yónnee, embargo nañ ko lu man 2 at ak i weer. Amay ni bal qiila jiimun kaana muddatuha wa qiila baynahuma nahjal hudastaqimi. Am na ñu ne embargo bi 2 ans la durée, am na ñu ne 3 ans, am na ñu ne un an et demi la durée. Cheikh Alhaaj Malik ci Xilaatu Dahab. Gannaaw embargo bi, saxaaba yi dund nañ lu métti ci diggante embargo boobu noonu ñu embargo woon yenent bi, ci bind signé pacte ci yenent bi: ku ko gëm buy jaayati bu kenn jënd, bu ñëwee di jënd bu ko kenn jaay, ku ko gëm bu ñaanee soxna bu ko ko kenn may, ku ko gëm bu amee doom ju toll ci sëy bu ko kenn takk. Ñu dëppoo ci loolu, bind signé. Mansour ibn Ikrima moo ko bind, ñu taf ko ca Kaaba ga. Ba Yàlla yebal max mu ñëw lekk lañ ca bindoon ba mu des bismika allahumma. Ca gannaaw loolu la embargo ba jeex. Ñu teg ci ay quelques jours, Abu Talib faatu, ñu dëjal ko. 3 fan ginnaaw ba Xadija faatu. Nattu yi gën a tar, mu jógee Màkka dem Taïf di seeti mbokk yaayam ya, ay nijaayam, ñu jam ko ay xeer, jam ko ay xeer. Bi muy dem, moog Zayd ibn Xaarisa ñoo ànd. Biñ koy jam, Zayd mooy baare xeer yi ba mënatu koo dékku, am xeer bu rëcc dal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tànk. Waaw, loolu la Cheikh Alxaaj Malik naan: laaqa min assufaha maa la afuuhu bihi wa saaqa adma wa saala dammu lil qadami. Laaqaa, daj na moom Yonent bi, daj na, dajee na mina sufaha, ca ña dese luñ ko def loo xam ne maa loo xam ne laa afuuhu bii, mënuma koo tudd ndax ñaaw gaag bon ga. Waaye daal yegg na ci wasaaqa admaw, jam nañ ko ba pet bi ñu nàccal ko, wasaala mu ngay yol ak dammu deret ja lil xadami ba ci ndëggu ya, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Yenent bi dund na ko ba Yàlla yebal malaaka mi nga xam ne moom moo yor montagne ak Jibril, ñu ànd. Jibril ñëw ne ko: sa borom nee na gis na li la waa Taayif def. Malaaka mi moom la dénk lépp lu jëm ci xeer yi. Soo bëggee léegi tey xeer bee ca Màkka ak bee ca Taayif ak bii ci Taayif ñu xëcci, ñu yem fi ñoom ñëpp. Yenent bi ne ko: déedéet, neel Yàlla na leen baal, dañoo xamul, sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu loolu yëpp weesoo nag, ci la ko suñ borom nag bëgg a dalal, defal ko ba ko yéeg ci kaw nag, ba ko yéege ci kaw ngir wan ko kéemtaanam yu kawe. Loolu la Cheikh Alhaaj Malik di wax ne: asra bihi llahu wa fi dakin xadd xalat min shahri mawlidihi min annubuwati aama alxubbi lil xudami, wa qila fi rajabin fi dalika alamalu al aana assalaamu ala almuxtaari di lqadami, wa daaka asra bihi llahu tasrifan li miknatihi xata ra'a ma ra'a min aayihi ljusumi, wa daaka fi yaqadin Isra almanaami jalun, wa hakada zakara sha'raani la taximi, ala alburaaqi sara fi lmuntaha lahumu jaa alxilaafu faraaji julla kutbihimi, bi aadamin marra Isa yusufin wa xanuuqin summa haaruna Muusa wal abi rahimi. Wa kaana yaamuruhu Muusa rujuu ila arrahmani mustathqilan xamla alhuda alkarami.
Wa thaaba mustanqisan lil xamsi thumma gada mustaxiyan inna daaka albadri zu ratami, inna daaka albadra zu ratami. Wa tilka xamsu faridatin yakunu laha thawaabu 50 fi ixlaasi muxtadimi wa adalil ahli zu tasdiqi faada bihi wa didduhu fi halaakin gayri munxasimi. Partie boobu ci Xilaadu Dahab moo résumé rañaanu yenent Yàlla Muhammad gi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bi weeru rajab amee 27. Mais mi ngi ubbee, am nañu ne weeru mawlid bi la, weeru gàmmu bi mu amee 27. Bi nubboo gi amee 12 ans, biñ ko yónnee ba mu am 12 at, boobu kon bi muy rañaan mi ngi am 52 ans. Am na ñu ne du ci weeru mawlid bi, wa qiila fi rajabin. Cheikh Al Hadj Malick mu ne am na ñu ne rañaan gi ci weeru rajab la amee. Mu ne rajab googu nag fi dhalika al amalul aana, loolu la ñuy jëfe léegi, ne rañaan gi mi ngi amee ci weeru rajab. Salaamu ala al muxtaari dil qadami, yenent bi nga xam ne moo jiitu ñëpp, moo raw ñëpp, yal na Yàlla, wala mooy borom daraja ju mag ji, yal na Yàlla dolli mucc ci moom. Asra bihi llaahu, booy xaddam bi di firi da ngay jëli wàgga ca fii dakin indi ko ci asra bi ci troisième bayit bi ne wa asra rañaane na allahu buur Yàlla bihi ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tashrifan ngir dolli, tashrifan ngir yokk li miknati yi ñeel darajaam, teral darajaam mooy yokk darajaam, tashrifan ngir dolli li miknati yi ñeel ay garaatam. Yàlla li tax mu rañaane yenent bi mooy dafa bëgg a yokk ay garaatam. Xataa raa ba mu gis, xataa raa ba Yàlla wan ko maa raa lam fa gis min ayil jusumi ci kéemtaanu Yàlla yu màgg yi. Loolu kañ la xew? Mu ne fii dakkin ci 27, tënk la, razayin 7 la, kaaf 20 la, muy 27. Akay wa daaka rañaan googu fi yaqadin ci yeewu la amee. Isral manaami rañaan yi amee ci nelaw jalun 23 la ak ñett, 33 rañaan yenent bi def na ko yoo xam ne dem na ci boromam, mais ci gént la. Bii nag nekkul ci gént, mais ruuxan wa jisman, jëmm ji ak ruux gi yépp ñoo yéeg jëm ci borom bi tabaraka wa taala. Wa hakada nii ma ko waxee, dakara la ko nettalee ash-Sha'rani, imam Sha'rani, laa taximi bul wax lu la wóorul. Ba muy rañaan rafiquhu ruuxu, Jibril la àndal fi istiftaahi ahli sama, ci sàkko ubbilu waa asamaan, albiibaana bunt yi asamaan am jamu la. Wastabsharu bég nanu ñoom waa asamaan, min qaadimin ci aji jublu si, xadimi kay aji ñibbisi. Min qaadimin ci aji jublu si, xadimi ak aji ñibbisi. Xaadim ki ñëw yenent bi, xadim Jibril mi nga xam ne fa ñoom la jógee, ñu bég ci ñoom ñaar ñëpp. Bi muy dem nag alal buraaqi sara, ci al buraax la rañaane. Lahumu ñeel na leen, jaa dikk na alxilaafu wuute lahum ñeel leen fi muntaha Jibril fan la yem. Faraaji na nga dellu yër jullakut bi himi li ëpp ci téere bindkatu siira yi. Demal nga yër li ñu wax, werante daal am na Jibril bi mu rañaanee moom fan la yem. Ngook loolu mbokk yi lenn la ci Xilaadu Dahab bi ñu ko doon ubbee barkeloo ko. Léegi nag ñu dem ci Mawaahibu Laduniya, borom Mawaahib ni mu jàngalee rañaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci almaqsad xaamis bi muy def maqsadi benn ñaar ba yegg ci juróomeel bi, ci juróomeel bi nag ci lay waxee ci al isra wal mi'raj. Al isra mooy diggante Màkka ba Jérusalem, mi'raj mooy Jérusalem jëm asamaan. Tubaab yi voyage nocturne lañ koy tuddee, voyage nocturne. Professeur Mama Ndeye Sy defe naa ni ma ko waxee ci tubaab baax na. Waaw, voyage nocturne loolu la ñuy tuddee rañaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan mu ne maqsadu juróomeel bi ñu ngi ko jagleel rañaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Al isra Wal mi'raaj, ak matale gi Yàlla matale ñeewante ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci teral ko, yóbbu ko ca xadaraam ya, ci gisa, ci waxanteeg moom ak gisanteeg moom, ak wan ko kéemtaanam yu màgg yi. Al ayatul azima, mu tàmbali ne na nga xam ne manaxanillahu wa iyaaka, Yàlla na ma Yàlla may man ak yow yéeg ci yéeguwaayu texe ya, mu yéegal nu ci yéeguwaayu texe ya, te yóbbu nu ca ngédd teraangaam ya. Xisa rañaan gi ak gàddaay jóge Isra, rañaan gi ak yéeg gi, mi'raaj, min asharil mujizaati, ci kéemtaan yi gën a siiw la Yàlla la bokk. Yenent bi kéemtaan yi mu am bi ci gën a siiw bokk na ci mooy yéeg gi mu yéeg jëm asamaan. Lay ci gën a feeñ tamit, wa azharil barahinil bayinaati. Lay yi gën a dëgër tamit ci la bokk, yi ñu xereñe, xibaar yi gën a dëggu la bokk, kéemtaan yi gën a màgg la bokk, tegtal yi gën a màgg tamit la bokk, gën a mat, yuy wane ne mbooleem lu doon tedd nga Yàlla defal na ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu indi nag werante bi am ci borom xam-xam yi, ndax yonent bi bi muy rañaan jëmm ji rek moo dem, wala ruux gi rek moo dem, wala jëmm jeeg ruux gi moo dem. Loolu buñ ci duggee dafay gudd. Dañuy ñëw rek ci bi mu indee ku ne lim ci wax, ba yegg si ci nag di résumel boppam, di wax ra'yul jumhur, ñi ëpp moom lan lañ wax. Ñii wax nañ lii, ñii wax nañ lii, mais ñi ëpp lan lañ wax? Mu ne fal xaqu annahu israun waxidun bi ruuxihi wa jasadihi yaqdatan fi lqissati kulliha. Li wér te wér mooy rañaanug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn rañaan la. Benn rañaan googu nag ruux gi la ak jëmm ji, te ci yeewu la amee ba xisa bi jeex. Fi mu tàmbalee ba fi muy yem du ay gént, nekkul lu amee ci nelaw di gént. Mais Yonent bi mu ngi ne jar yeewu, gëmmentuwul, nelawul. Ci la ko Jibril ñëw jël ko, yéege ko ca boromam. Danañ ñëw léegi ci xisa rañaan bi ni ko Buxaari jàngale. Wa ila hada dahaba aljumhuru min ulamai almuhaddithina walfuqahai walmutakallimina wa tawaaradat alayhi dawahiru alaxbaari alsaxixa, wala yanbagi aludulu an dalik is laysa fi alaqli ma yuxiilu. Nee na lii ma wax ne xisa rañaan gi, xew-xewu rañaan bi mi ngi amee ci yeewu, nekkul ci nelaw. Mu ne majeure partie ci borom xam-xam yi lii la ñu saxal, ci ñi nga xam ne ñooy gëstu wàllu xadis ak ñi nga xam ne ñooy gëstu wàllu fiq ak ñi nga xam ne nii ci mutakallimuun yi lañ leen di tuddee. Xibaar yi wér tamit te sax tegtaloo na toftaloo rot bàyyi ko ci borom xam-xam yi ba ca saxaaba yi, luy dëggal ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaanam mi ngi amee ci yeewu, waaye ameewul ci ay gént. Faxru Raazi bi muy wax ci rañaan gi, borom Mawaahib Imam Qustalaani mi ngi indi waxam fii ci téere bi, di wax ni ahlu tahqiq, ñi nga xam ne xam-xam dañ koy segg ba jël la ca gën a wér, ñooñu li ñu wax, mu ne ñoom seen wax de li muy wundu rek bi ñu seggee ba seet li gën a wér mooy Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rañaan gi ruux gi la ak jëmm ji. Asra bi ruuxi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa jasadihi min makkata ila al masjid al aqsa. Makka ba masjidul aqsa ca Jérusalem, ca Palestine. Aha, Yonent bi jóge na Màkka ba foofu, gannaaw bi mu jóge fa yéeg jëm asamaan. Alxuraan ak xibaar yi wér yëpp saxal nañ loolu. Alxuraan sax na ci loolu, xadis tamit saxal na loolu. Ama alquranu fa huwa qawluhu taala: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxaraami.
Ba laaye ji jeex. Lii wane ne yonent bi bi muy rañaan jëmm ji moo dem, mooy suñ borom dane rañaane na jaamam bi abdihi lay wax. Mu ne al abdu ismun lil jasadi wa ruuxi. Bu ñu ne al abdu moo bi baatu al abdu buñ ko jëfandikoo du ruux kese, déedéet, du ruu kese. Ñi naan ruu gi rek a dem, bu doon loolu la suñ borom danaan subhaana alladi asra abdahu bi ruuxihi wala nangam wala nangam, luy wane kat gannaaw bi mu tuddee abd, jaam bi la rañaane mais ruuxam, mais dana bi abdihi rek yam ca laylan. Te bu ñu ne abdu jaam, bu ñu ne jaam balaa ñoo wax nit nit day fekk nit ki yi jëmm ji ak ruug yëpp nekk nit, nekk ci moom, ñu soog di wax ne nit. Bu benn ci yooyu jógee rek am na neneen nu muy tudd bu bokkul ak nit. Nit ki bu faatoo duñ ko wooyee ci nit, néew lañ koy wooyee ndax faatu na, ruu gi dañ na ci moom. Mais nit ki wax di dox, kooku lañ tuddee nit. Sunu borom tamit bu ne jaam rek, kooku nit ki la ak jëmm ji la ak ruu ji ak ruux gi. Gisoo ci alquran ba tey sunu borom mi ngi wax arayta alladi yanha abdan iza salla abdan, xanaa gisoo ki nga xam ne day tere jaam buy julli. Gis nga julli kon ruu rek du ruu gi rek moo koy def, mais jëmm ak ruu moo koy def. Ci suuratul alaq, wa innahu lamma qaama abdullahi yad'uuhu kaadu yakunuuna alayhi libada. Gis nga baatu abdullahi la yàlla jëfandikoo ba mu taxawee di jaamu, ba mu taxawee di jaamu. Li yàlla namm ci lama qaama abdullahi fii majmuu ruuxi wal jasad, jëmm ji ak ruu gi lépp la ci yàlla namm. Waaw, ba tey tamit bokk na ci liñ tegtaloo wane ne yenent bi rañaan gi ruu gi la ak jëmm ji, mooy xadis bi yenent bi wax ne usriya bi rañaane nañ ma. Li anna al asla fi l afaali an tuxmala ala al yaqdati xataa yadulla dalilun ala xilaafihi. Cosaan ci jëf yi, mbir yi buñ ne diw jëf na nangam, mooy bi mu koy jëf dafa fekk mi ngi yeew ba keroog nag lenn di tegtale luy wane ne bi mu koy jëf danoon nelaw, ñu ne ah li muy nettali ne mi ngi ko doon jëf boobu nelaw na, waaye def naa nangam, diw def na nangam, dañ naan bi mu koy def boobu mi ngi yeew, nekkul ci ay nelaw la ko defee. Makhtar Sarr ñëw na Seneweb talaata 15h30 def na émission. Kii nettali bi ñuy nettali ne ñëw naa Seneweb def émission, fekk waxuñ nit ñi ne non li may nettali nag dama koo gént. Kii wax loolu fekk waxul da koo gént, dañuy jàpp ne Makhtar Sarr dafa ñëw Seneweb ànd ak ñëw def si émission. Ok, noonu la mel. Misaal moomu tamit lu jege la pour xel man ko jàpp. Gannaaw bi nag la ñëw ci ban xikma moo nekk ci rañaan gi. Ginnaaw bi mu ñëw ci ruwaatu xadiisil isra, ñan ñooy solo xadiisu rañaan gi. Rañaan gi yonent bee ko def, saxaaba yi ñoo nu ko nettali. Ñan ci saxaaba yi ñoo nettali ne yonent bi rañaan na? Ndax am nañ jullit ñuy weddi rañaan gi. Am na jullit yuy weddi rañaan gi. Aha, mais ahlu sunna wal jamaa dañoo saxal rañaan gi. Ndax lan? Alquran saxal na ko, sunna saxal na ko. Alquran laaya ji ñu jàng benn la ci subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa. Am na ci ñoo xam ne dañoo gëm ne yenent bi yéegul ci asamaan, dafa jógee Màkka dem Jérusalem, foofu la yem. Am na ñoo xam ne loolu lañ gëm, ndax nee nañ pour ñoom loolu la yàlla wax ci alquran salon ñoom. Mais li borom xam-xamu lislaam yi saxal seen njàngale wér cëng di lu ñu authentifié mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaan na, alxuraan saxal na ko, sunna saxal na ko, borom xam-xam yi dëppoo nañ ci. Xadis yi ci rot ñi ko soloo ku mel ne Anas ibnu Malik ci la bokk, Ubay ibnu Kaab ci la bokk, Jaabir ibnu Abdillah ci la bokk, Burayda ci la bokk, Samuratu ibnu Jundub ci la bokk, Abdullah ibnu Abbas ci la bokk, Abdullah ibnu Umar ci la bokk, Abdullah ibnu Mas'ud ci la bokk, Abdullah ibnu Amr ibn al-Aas ci la bokk, Xudayfatu ibnu al-Yamani ci la bokk, Shaddad ibnu Aws ci la bokk, Suhayb ar-Rumi ci la bokk, Ali ibn Abi Talib ci la bokk, Umar ibn al-Khattab ci la bokk, Malik ibnu Sa'sa'a ci la bokk, Abi Umama, Abi Ayuba, Abi Habba, Abi Dharra, Abi Sa'idin al-Khudri, Abi Sufyan ibn Harb, Abi Hurayra, Aisha, Asma bint Abi Bakrin, Ummu Hani, Ummu Salama ak ñu dul ñoom radiyallahu taala anhum ajmain.
Ñoom ñëpp saxal nañ ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallama rañaan na dem ci boromam. Ñii ñëpp saxal nañ loolu. Waaw, kon lu sax la. Léegi ñu ñëw nag ci xadiisu al isra wal mi'raj inda al Buxaari. Buxaari nu mu nettalee rañaan gi. Boo demee ci cinquième tome ci saxiixul Buxaari, page 52, numéro xadis bi di 3887, 3887, ah, xadis 3887, Buxaari mi ngi indi foofu xadiisu rañaan gi. Xaddasanaa Hudbatu bnu Xaalid, xaddasanaa Hammaam bnu Yaxya, xaddasanaa Qataada an Anas bni Malik an Malik bni Sa'sa'a radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam xaddathahum an laylati usriya bihi. Buxaari daa tàmbalee ci Hudbatu bnu Xaalid ne moo nettali, moo ko nettali, ki ko nettali Hamaam ibnu Yahya, ki ko nettali Qataada, ki ko nettali Anas ibni Malik, jëlee ci Malik ibnu Sa'sa'a radiyallahu anhuma. Tur yi tudd nañ ko léegi ci ñi solo xadiisu rañaan gi. Ne Yonent bi bis dafa toog di leen nettali rañaan gi ni mu rañaanee sallallahu alayhi wa sallam. Baynama ana fi lxatimi wa rubama qaala fi lxijri muttajian iz ataani aatin fa qadda qaala wa sami'tu yaqulu fa shaqa ma bayna hadihi ila hadihi fa qultu lil jaaruudi wa huwa ila janbi ma yaani bihi qaala min thuxrati naxrihi ila shi'ratihi wa sami'tu yaqulu min qasatihi ila shi'ratihi fastaxraja qalbi thumma utiitu bi tastin min dahabin mamlu'atin imaanan fa gudila qalbi thumma xushiya thumma uciida thumma utiitu bi daabatin duna albaxli wa fawqa alximaari abyada fa qaala lahu jaaruudu hada huwa alburaaqu ya aba Hamda qaala Anas naam yadacu xatwahu inda aqsa tarfihi fa xumiltu alayhi fantalaqa bi Jibrilu xata ata samaa dunya fastaftaxa fa qiila man hada qaala Jibrilu qiila wa man maaka qaala Muhammadun qiila wa qad ursila ilayhi qaala naam qiila marhaban bihi fa idan fiha aadamu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen bis dama toog rek ci benn ngédd wala ma nekk ci benn néeg. Am na yenn téere yu ne néeg Ummu Haani la nekk, néeg Ummu Haani sëru Seydina Ali ibn Abi Talib, néegam la nekk, seeti woon ko, fa la ko Jibril fekk. Fa la ko Jibril fekk, ñu génne ko. Nee na ñu tëral ma xotti li tolloo put gi nii la ñu xotti, li tolloog put gi la ñu xotti ba ci côté kawar gi. Nee na ñu génnee sama xol, ñu génnee sama xol, ñu defal ko benn opération, génnee sama xol. Nee na indi benn satala bu fees dell ak ngëm Yàlla, ñu raxas ci sama xol, delloowaat ko fi ñu ko jëlee woon, ñëwaat ko. Indil ma benn waruwaay boo xam ne waruwaay wi mbaama ko sut, moo sut mbaam te fasa ko sut. Bax la dunal baxli wa fawqal ximaari. Waaw, li ñuy tuddee bax la am na différence tuuti li ñaan berkelle, berkelle ni muy mel noonu, berkelle doomu fas ak mbaam. Nee na boo jëlee waruwaay wi berkelle koy sut tuuti, waaye mooy sut berkelle tuuti, mbaam sut ko tuuti, wala mooy sut mbaam tuuti, berkelle sut ko tuuti. Diggante boobu daal la nekk, gàttul ne mbaam, njoolut ne fas. Arburaax noonu lay toll. Jaaruudu la ko tuddee ci benn turam. Anas ibnu Malik kim doon nettali ne ko yow Baay Hamza xanaa alburaax la? Mu ne ko naam, alburaax la tuddee foofu jaaruudu. Mu ne ko nag gaawaayam yàgg na ci fu bëtam tege rek tànkam tege fa. Alburaax gaawaayam ba léegi tubaab defaragul lu gaawee noonu, tubaab defaragul lu gaawee ni loo xam ne nii waruwaay boo xam ne danga ci yéeg fu bëtam tege rek Tànkam tege fa mu yegg fa. Tubaab ba léegi technologie amagul lu gaawee noonu. Alburaax noonu la gaawee. Alburaax gaawaayam mi ngi ci buy daw, bët bi fu mu tege rek tànkam fa lay tege. Noonu la gaawee. Yadau xatwahu inda aqsa tarfihi. Nee na ñu teg ma ci kaw, ma ànd ak Jibril, ñu dem ba yegg asamaan su njëkk, ñu sàkkoo ubbilu, ñu ubbi. Ñu ne kookan la? Mu ne Jibril. Koo àndal? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu riwaaye Jibril bi tëb na lu bari. Boo demee ci téere yi gën a yaatal, danañ la indil bi mu jugee ko foofa ca Màkkatal Mukarram, fi mu wàcc ci yoon wi. Du ñàkk buñ jeexalee xadiisu Buxaari bi te waxtu wi jeexul, dana ñëw ci yooyu ci borom Mawaahib ni mu ko indee. Ni mu indee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee ko Màkka, fi mu wàcc, lu mel ne Baytu Laxm fa yonent Yàlla Isaa gane àdduna, wàcc na fa julli, Tuuru Sina wàcc na fa julli, ak li mu dajal ci yoon wi yëpp bi muy dem laataa mu yegg ci asamaan. Mais Buxaari dane dafa départ foofu rek, ñu teg ma ci kaw alburaax, ma yéeg jëm asamaan ànd ak Jibril. Jibril bi mu yeggee ba ci buntu asamaan ne ko fëgg, ñu ne ko kookan la? Kookan la? Mu ne man la Jibril. Koo àndal? Mu ne Muhammad. Yónni nañ ko? Waaw. Ñu ne marhaban, yegsil. Nee na bi ñu duggee Aadama lañ fa fekk. Mu ne ma haada abuka Aadam, kii mooy sa baay Aadama, fa sallim alay, nuyu ko. Ma nuyu Aadama, mu delloo ma nuyoo, ne ma marhaban bi lim ni saalih, doom ju baax, yenent bu baax, maa ngi lay dalal. Ñu yéeg jëm asamaanu ñaareel, ma sàkkoo ubbi lu ñu ubbi. Nee na Jibril, ñu ne ko kookan la? Mu ne man la Jibril. Koo àndal? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yónni nañ ko? Waaw. Ñu ubbi, ñu dugg asamaanu ñaareel, ko ñu fa fekk yonent Yàlla Yaxya ak Isa, ay doomu ay mbokk lañu, ay doomu tànt lañu, ay mbokk lañu. Mu ne ma kii mooy Yaxya, kii mooy Isa, nuyu leen ñoom ñaar. Ma nuyu leen, ñu delloo ma nuyoo. Ñu ne ma ñu ngi lay dalal, mbokk mu baax, yenent bu baax. Nee na ñu yéeg jëm asamaanu ñetteel, ñu sàkkoo ubbilu, ñu laaj ma kan la? Jibril. Koo àndal? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yónni nañ ko? Waaw. Ñu ubbi. Kan lañ fekk asamaanu ñetteel? Yuusuf. Mu nuyu ma, dalal ma, ne maa ngi lay dalal, mbokk mu baax, yenent bu baax. Ñu yéeg jëm asamaanu ñeenteel, ñu ubbil leen. Kuñ fa fekk? Ñi ngi fa fekk Idris. Mu nuyu leen, dalal leen, yenent bu baax, mbokk mu baax. Ñu yéeg jëm asamaanu juróomeel. Kuñ fekk asamaanu juróomeel? Yenent Yàlla, yenent Yàlla, yenent Yàlla Haarun. Mu nuyu leen, dalal leen, yenent bu baax, mbokk mu baax. Ñu yéeg jëm asamaanu juróom-benneel, sàkko ubbilu, ñu ubbil leen. Kuñ fekk asamaanu juróom-benneel? Yonent Yàlla Muusa. Mu nuyu leen, dalal leen, mbokk mu baax, yenent bu baax. Bi ñu jéggee yonent Yàlla Muusa rek dafa jooy. Falama tajaawaztu baka, qiila lahu maa yubkiika, qaala abki li anna gulaaman bu'itha ba'di yadxulul jannata min ummatihi aktharu man yadxuluha min ummati. Bi yonent Yàlla Muhammad rombee yonent Yàlla Muusa dafa jooy. Yonent bi ne ko loo jooy? Mu ne ko xale bu ñuy yónni sama ginnaaw, xeetam li ciy dugg àjjana moo nar a ëpp li nar a dugg àjjana ci sama xeet. Loolu moo leen jooyloo. Téere yi ñuy firi boo demee nee nañ yonent Yàlla Muusa jooyul ngir kiñaan, waaye dafa jooy ngir ñee yonent bi. Mais du kiñaan, du dafa iñaane yonent bi xeetam li ci nar a tàbbi àjjana, te lu ni toll du tàbbi àjjana ci xeetam, daf ko cee ñee moo tax mu jooy. Bi nu jógee asamaanu juróom-benneel, ñu ngay yéeg jëm asamaanu juróom-ñaareel, Jibril ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bi ñu yeggee Jibril fëgg, kookan la? Mën na Jibril. Koo àndal? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yónni nañ ko? Mu ne waaw. Ñu ubbil leen. Fa idan Ibrahim, yonent Yàlla Ibrahim lañ fa fekk. Mu ne waaw, haada abuka, sa baaya ngoog Ibrahim, fa sallim alay, nuyu ko. Nee na ma nuyu Ibrahim, mu fay ma, ne ma marhaban bil ibni saalihi wa nabi saalih, doom ju baax, mbokk mu baax, maa ngi leen di dalal. Nee na ñu yéegal ma, ma jógee asamaana juróom-ñaar dem ca Sidratul Muntaha. Waaw, nee na bi ma demee Sidratul Muntaha, dàtt garab yi ni ma ko gisee dafa mel ne njaq yooyu, njaq. Nee na noonu la dàtt garab yi mel, njaq. Xob yi mi ngi mel ni bët, mi ngi mel ni nopp ñay.
Nee na ñeent dex mi ngi ci génnee ci sidrati muntaha, ñaari ci biir, ñaari ci biti. Ma laaj Jibril ne ko waaw, dex yi di génn nii yan ak yan la? Yii ci biir ak yii ci biti. Mu ne ko yii ci biir àjjana lañ bàyyeekoo, yii ci biti nag mu nga bàyyeekoo Niil ak Furaat. Dex yooyu Niil ak Furaat lañ correspondral. Nee na ñu yéege ma jëm baytil maamuur, summa utiitu bi inaayin min xamrin wa inaayin min labanin wa inaayin min asalin, fa axastu labana. Nee na ñu indil ma ñett ndab. Bi ma weesoo foofu, benn bi ña ngi ca def sàngara, benn bi ña ngi ca def soow, benn bi ña ngi ca def lem. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ma daal di jël biñ def soow naan. Jibril ne ma naan nga bi gën, allati anta alayha wa ummatuka, bi nga xam ne yow ak sa xeet bi yépp booboo gën ci yéen, ndax mooy fitra. Nee na ci lañ farataal ci man 50 julli ci bis bu nekk ngir ma war koo julli. Farajaatu, ma dellu. Bi may dellu romb yonent Yàlla Muusa, mu ne ma lan la la Yàlla digal? Ma ne ko 50 julli la ma wax ne bis bu nekk maag sama xeet nañ koy julli 50 fois. Yonent Yàlla Muusa ne ko wa inna ummataka, sa xeet wi, laa tastatiu 50 salaatan kulla yawmin, sa xeet wi bis bu nekk ñuy julli 50 julli, loolu mënuñu ko. Maa ngi lay waatal ci Yàlla ne la man la njëkk a yónni ci yow. Nit ñi fu nekk jaar naa fa ak ñoom, banu Israël naxante naa ak ñoom, naxante bu nekk naxante naa ko ak ñoom, dialogue bu nekk dialogue naa ko, waaye nit ñi dañoo dëgër bopp. Boo leen yóbbulee 50 julli duñ ko respecté. Farji ila rabbika, dellu sa borom, fas alhu taxfiifa li ummatika, nga wax ko ne na woyofal sa xeet wi. Nee na bi ma Muusa waxee loolu, fa rajaatu, ma dellu ci Yàlla ne ko kat dama bëgg nga wàññil ma 50 julli yi. Moom sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee sun borom ne ko wàññi naa 10, mu wàññil ko 10, mu des 40. Mu ñëwaat ci yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Muusa ne ko delluwaatal. Muy dellu, Yàlla di wàññi 10 ba mu des 10. Mu ñëwaat yonent Yàlla Muusa ne ko delluwaatal, muy dellu, Yàlla di wàññi ba mu des 5. Mu ñëw yonent Yàlla Muusa ne ko delluwaatal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko umirtu bi xamsi salawaatin kulla yawmin. Waaw, mu ne ko delluwaatal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa'altu rabbi hatta stahyaytu. Waaw, ñaan naa Yàlla nag ba léegi rus naa. 50 la ma digaloon, ma ngay ñaan ba mu teggil ma 45, mu des 5. Waaye amatinaa kersa nag di dellu, walakin arda wa usallimu, bàyyi rek ma gërëm lim ma jox, jébbalu ci, fas yéene ko jottali sama xeet. Ba ma jéggee yeneen ci Yàlla Muusa nag, naadaa munaadin la am benn kàddu gu may dégg, genn kàddu gu may dégg mu naan am daytu faridati wa xafaftu an ibaadi, woyal naa samay farata tey woyofal naa sama jaam. Nee na kàddu googu laa dégg ñu koy wax, woyal naa sama farata te woyofal naa sama jaam. Mi ngi noonu. Loolu mooy li nga xam ni moo dox diggante yenent Yàlla Muusa ak yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit mooy li yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee ci boromam bi mu rañaanee. Buxaari noonu la nettalee xadis bi. Boo demee ci Bazaar ak Tabaraani, wéeruwaay boo xam ne Bayhaqi wéral na ko, mi ngi wax ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy rañaani romb na bërëb bu am ay tàndarma yu bari. Bi mu jógee ko Màkka rek di dem, Jibril ne ko wàccal nga julli. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ma wàcc julli, mu ne ma sallayta bi Yasriba, fi nga jullee nii Yasriba la tudd, te mooy Madinatul Munawwara tey. Yonent bi bi muy rañaani wàcc na Madina julli soog di dem. Di xadiisu Tabaraani ak Bazaar, Bayhaqi wéral ko. Nee na ñu demaat ba mu yàgg ñu romb suuf su weex tàll, mu ne ma wàccal nga julli. Ma wàcc julli, mu ne ma ndax xam nga fii nga jullee fu mu doon? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma Madiyana nga jullee, dëkk yonent Yàlla Suaybu ba. Nee na ñu demaat, mu ne ma wàccal nga julli. Ma wàcc julli, mu ne ma ndax xam nga fi nga jullee fu mu doon?
Ma ne ko déedéet. Mu ne Baytu Laxm nga jullee, fii la yenent Yàlla Iisaa ganee àdduna. Fii la yenent Yàlla Iisaa ganee àdduna. Bazaar ak Tabaraan yëpp nettali nañ xadis yooyu. Kon yenent bi bi muy rañaan, bërëb yi yëpp wàcc na fa julli. Am na bindkat bu bind di saxal gàmmu, bokk na ci tegtal yi mu tegtaloo mooy yenent bi bi muy rañaan, wàcc gi mu wàcc julli ci néeg bi yenent Yàlla Iisaa ganee àdduna. Mu ne ndeem yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo am rendez-vous ak boroomam. Rendez-vous ba mu am ak boroomam, munoon na tëb rek dem ca Yàlla. Waaye ndeem Jibril wàccloo na ko muy julli ba jullee néeg bu yenent ganee àdduna. Loolu kay tegtal la buy wane ne bërëb yi yenent yi ganee àdduna manees na koo màggal, bis yi yenent yi ganee àdduna manees na koo màggal, ndax jullee fa yenent Yàlla Iisaa ganee àdduna ci yenent bi màggal bërëb ba la. Kon kay yenent bi mën nañoo màggal gane àddunaam. Waaw, tegtal bu dëgër la. Buñ demee ci xadiisu Anas Ibnu Malik, Bayhaqi nettali ko ca Dalaa'ilu Nubuwa, mu ne bi Jibril indee alburaax indil ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na alburaax dafa mel ne lu baj-baji. Jibril ne ko yow alburaax, maa ngi lay waatal ci Yàlla ne amul ku mas a war ci sa kaw ku mel ne kii. Alburaax ci la dal. Yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéeg ci kawam. Bi mu yéegee ñu dem tuuti romb mel ne màggat. Mu ne Jibril, màggat mi ku mu doon? Mu ne ko doxal rek, bul ko faale. Nee na ñu dox ba mu yàgg, ñu dajewaat ak menn mag. Kële màggat la. Ñu dajewaat ak meneen mag, taxul mu màggat lool. Mi ngi toog nii ci wetu yoon wi. Mu ne ma kaay yow Muhammad. Jibril ne ma demal, bul ko faale. Nee na ñu doxaat tuuti, ma romb benn mbooloo. Waaw, bi ma leen rombee ñu nuyu ma, ne ma asalaamu alayka yaa awwalu, asalaamu alayka yaa axiru, asalaamu alayka yaa xaasiru. Jibril ne ma fay leen, ma fay leen. Noonu la toppee xadis bi moom Bayhaqi ba yegg ci bi xadis bi jeexee. Jibril nag di ko leeralal ne ko màggat moomu nga gisoon mu toog ci wetu yoon wi di la nuyu, mu ne ko àdduna ngoog, suñ borom moo lay wan misaalu àdduna, ne àdduna li ci des mi ngi toll ne li des ci dundu màggat, looloo des ci àdduna. Mu ne ko nag kooku nga gisoon mu toog noonu, muy mag moomu toog ci wetu yoon wi, nee na kooku mooy Iblis. Soo ko faale woon wax ak moom, sa xeet bi yëpp danañ tànn àdduna bàyyi alaxira. Ñoom ñëpp àdduna dong la ñuy wut, dootuñ faaleeti alaxira, sa xeet wi yëpp nag. Mu ne ko waaye ñooñu nga romb ñu nuyu leen, mbooloo moomu nuyu la, ma ne la nga fay leen. Ibrahima la ak Muusa ak Isa alayhimu salaatu wassalaam. Waaye xaafid Imaaduddin Ibnu Kathir nee na baat yi am na ci yu tumuranke ci xadis bi. Ñëw na ci beneen xadis ba tey, Xustalaani mooy nettali ci maqsad juróomeel bi, page 42, mu ne yenent Yàlla Muusa wala yenent bi sallallahu alayhi wa sallam romb na Muusa muy julli ci bàmmeelam. Xadis boobu ñëw na ci Muslim, ñëw na ci Nasaayi. Marartu bi Muusa wa huwa yusalli fi qabrihi. Yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam romb na Muusa muy julli ci bàmmeelam. Anas am na riwaaya bu mu ci dollee ne Muusa def ne ko ashadu annaka rasulullahi, maa ngi seede ne yow Yàlla moo la yónni. Xusalaani ne amul lenn luy tere ne yenent yi salla alayhimu salaatu wassalaam yusalluuna fi quburihim li annahum ahyaun inda rabbihim yurzaquuna. Aha, nee na amul dara luy weddi ne wala luy dàq ne yenent yi dañuy julli ci seen bàmmeel yi, ndax ña ngay dund fa seen boroom mu leen di wërsëgal. Ña ngay dund ci seen boroom mu leen di wërsëgal. Ña ngay dund ca seen boroom mu leen di wërsëgal. Kuy dund nag fa Yàlla mu koy wërsëgal, bu soobee Yàlla mu wan ko mbindeefu Yàlla.
Yenent buy dund fa Yàlla mu koy wërsëgal, bu soobee Yàlla mu wan ko kuy dund. Kon naka la wahaabiya yi man di weddee gis yenent bi sallallahu alayhi wa sallam? Jaaxal na ma. Gàtt aliwa rek ak xol bu tilim ak réere Yàlla ak ñàkk naan leer mooy jur nga naan yenent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bi mu faatoo kenn du ko gis. Koo dégg muy wax loolu, ku gàtt aliwaa ngoog, ku néew xam-xama ngoog, ku réere yenent baa ngoog sallallahu alayhi wa sallam. Yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem yenent yi ahyaun fi quburihim, ñi ngi dund ci seen bàmmeel yi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na amul ku may nuyu lu dul Yàlla dana ma delloo sama ruu ma fay la. Waaw, kuy fay nuyoo, ka ngay fay nuyoo, bu Yàlla bëggee mu dégg fay ga nga koy fay da nga ko dégg, bu bëggee nga gis ko da nga ko gis. Def naa ci waxtaan yu bari di leeral rek yenent bi nan lañ koy gisee gannaaw bi mu faatoo. Loolu karaama la, du ku ne la ko yàllay defal. Waaw, karaama la, yenent la yàllay defal mujiza. Yenent bi gis gi mu gis yenent yi bi muy rañaani, loolu mujiza la. Waaw, yow dang ne yenent bi kenn du ko gis. Lan moo tax nga ne yenent Yàlla Muhammad gannaaw bi mu faatoo Sëriñ Tuubaa mënul gis yenent bi, Seydil Haaji Malik mënul gis yenent bi, Cheikh Tidiane Serif mënul gis yenent bi, ndax yenent bi faatu na, wa min waraayim barzaxun? Nee nga loolu ngay tegtaloo ci nga dàqee na yenent bi Sëriñ Tuubaa bu ne gis na ko, loolu wérul. Keneen ku dul moom bu ne gis na ko gannaaw bu yenent bi génnee àdduna wérul. Ñu ne la waaw, yow li ngay weddi luy sa tegtal? Nga ne Yàlla moo ne ñi faatu barzaq moo nekk ci seen digganteeg ñiy dund ba yowmal xiyaam. Nee nga loolu mooy sa tegtal. Waaw, tegtal boobu xanaa dafa valableut ci yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yenent yi ko jiitu woon. Yenent Yàlla Muhammad bi muy rañaani gis na yenent yi, bal jullee na ak ñoom ca Jérusalem. Yenent bi jiitale ñaari rakka soog di yéeg jëm asamaan. Yenent Yàlla Aadama ma nga fa woon, yenent Yàlla Muusa ma nga fa woon, yenent Yàlla Isa ma nga fa woon. Yenent yooyu yëpp ña nga woon Jérusalem, yenent bi di leen jiite, te ñooñu faatu nañ bu yàgg. Yenent bi romb na Muusa nii muy julli ci bàmmeelam, te Muusa faatu na bu yàgg. Waaw, naka la nit mën a nekkee ci biir suuf di julli, Yàlla wan ko bi yenent mu gis ko, loolu di mu'jiza? Nga ne yenent bi moom gannaaw bi mu faatoo Yàlla mënu ko wan bindeef mu gis ko muy karaama. Gàtt aliwaak xol bu tilim ak lëndëm dong moo ko indi. Waaye ku ñam dara ci leeru Yàlla xam ne looloo gën a tuuti ci li Yàllay defal yenent, mooy wan ko yenent bi. Muhammadun basarun laa kal basari la Cheikh El Hadj Ibrahima Niass bàyyi wax. Waaw, Yàlla dane yenent bi neel gaa yi qul innama ana basarun mithlukum, waxal gaa yi ne leen nit laa comme yéen, yuha ilaya, dañ may wax yu moo ko wutaleeg ñun. Cheikh El Hadj Ibrahima Niass ne Muhammadun basarun mbindeef la, waaye laa kal basar, melut ne ñeneen ñi de, melut ne ñeneen ñi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngoog. Kon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam gis googu mu gis yenent yi mu'jiza la. Moom it ba léegi am na ñu muy feeñu, moom yenent bi ba léegi nii am na ñu muy feeñu. Sénégal gii am na ñu yenent bi di feeñu. Léegi nag nga gis koo xam ne nii moom chiffre d'affaires am 5000 francs la, mu ne moom nit ñëpp 5000 rek la ñu am, kenn amul million. Buñ ne ko am na ñu am milliard, mu ne déggal li ñuy wax rek, milliard kan moo amati milliard? Ndax lan? Moom 5000 rek moo sa am. Mais yow 5000 nga am, nangul ne am na ñu am milliard. Ah, yow sëñ bi, am na ñoo xam dañuy gis jinne te yow mënoo gis jinne, mosoo gis jinne. Te weddi gis jinne sax moo gën a yomb weddi gis yenent bi, ndax weddi gis jinne Alxuraan moo ne jinne du ngeen ko gis. Innahu huwa yaraakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, yaraakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Moo njabootam gi, giiram gi, ñoom moom Iblis ñoo leen di gis, mais yéen du ngeen leen gis. Loolu la Yàlla wax. Yàlla nee na ñun duñ gis jinne yi, ñoo nuy gis. Iblis ak njabootam duñ leen gis, ñoom ñoo nuy gis. Mais boo demee fii nii rek ci lébu yi, bu ñuy def seen ndëpp yi rek, ñii daanu rab dañuy gisi jinne. Waaw, Sénégal gi ñaata nit a fi gis jinne? Ñaata nit a jommi ndax jinne lañ gis? Am ñoo xam ne jommi wuñ, dañoo gis jinne nii. Ja Sénégal am na fi daara yoo xam ne taalibe jinne am nañ ko, ay mag ñoo xam ne jàngal nañ jinne, ñu nekk ci daara ji bañ yeewi leen ñu dem jàngal jinne. Te boo delloo ci laay ji rek mën nga ko weddi. Waaw, ida lam tara al hilaala fa sallim li unaasin ra'awhu bil iyaani. Su dee sa bët yi dafa wànnent, mënoo gis jant bi, Waaw, nangul ne jant bi nag am na ñu ko gës ndax seen bët wànnentewul, waaye dama wànnent rek jant bi leerut, dama feebar togg gi neexut, dama soj parfum bi neexut. Ku feebar a koy wax, dangaa war a faju ji. Bul weddi leeruk jant bi, sukkandiku ci sag mbémpeñ mooy sa bët yi wànnent. Bul weddi togg gu neex gi, sukkandiku ci sa feebar ndax sa gémmiñ a lewet. Bul weddi ne cuuraay gi wala parfum bi xeeñul dara lu neex ndax sa gémmiñ wala da nga soj, sa gémmiñ wala sa bakkan moo amatul lu muy mën a xeeñcoo xet. Loolu bu mu la jural nga weddi ne lii neexut wala lële safut wala lii leerut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it yow neel tollaguma ci maqaama man tëdd guddi sax gént ko ci nelaw. Te am na ñoo xam ne nii guddi gu ñu tëddee Yàlla baaxe leen ñu gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yow yaa dàq julli dàq woor ba léegi Yàlla mayagu la nga mën a gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni la Yàlla xañee loolu noonu la la mën a xañee nga gis ko nii. Ñi nga xamee ne ni leen Yàlla mayee fu ñu bëgg tëddee gént gis yonent bi, noonu la amee ñoo xam ne tamit fu ñu bëggee gis yonent bi gis ko. Waaw, waaye nag mënuma ko kenn mënu ko, xamuma ko kenn xamu ko. Waaw, mënuma koo gën a yomb kenn mënu ko, moo gën a maandu kenn mënu ko, xamuma koo gën a maandu kenn xamu ko, amuma koo gën a maandu kenn amu ko, mënuma koo gën a maandu kenn mënu ko, amuma koo gën a maandu kenn amu ko, xamuma koo gën a maandu kenn xamu ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu rañaanee gis na yonent yi, te yonent yi faatu nañu bu yàgg yàgg laataa muy ñëw moom sallallahu alayhi wa sallam. Te giseewu leen asamaan ci ñenn ñi de, fii la leen njëkk a gisee laataa ñu yéeg jëm asamaan, fii la leen njëkk a gisee ci kaw suuf. Muusa nee na bàmmeelam laa ko romb muy julli, hadiisu Muslim la. Mu ngoog bu jamono laajaatee ñu def waxtaan ci gis yonent bi danañ ko def, te danañ ci indi tegtal yu bari. Wallahi ñi am sax ci ay texte yi layal gis yonent bi ñoo ëpp junni yoon ñi sukkandiku ci texte yi weddi gis yonent bi. Kenn du weddi gis yonent bi indi la benn xadis bu wér bu yonent bi ne kenn du ma gis gannaaw ma faatoo. Kenn amagu ci, amul benn xadis bu wér bu ko wax. Aaya Alxuraan waxu ko, xadis waxu ko ne doomu aadama gannaaw bu faatoo kenn du ko gis. Yonent bi rawatina amul. Ashaabul kahfi ndeem ñoom la Yàlla mën a nelaw loolu lu jege 300 at ñu jug di doxi seeni soxla. Yàlla man loolu nga ne yonent bi faatu na mille quelque ans du feeñu nit. Yaa ko réere Yàlla. Yaa ngi jàng xissa ashaabul kahfi ci suuratul kahfi. Nelaw ñu Yàlla nelaw loo ñu nelaw 300 ans, yeewu dem di xiif dem di jëndi lu ñu lekk, fekk ñoom xaalis bañ yoroon ca jamonoy nangami buur ca ginnaaw la woon. Haa, loolu boo ko dugalee ci xel, xel nu mu koy nango? Tëddi nelaw 300 ans. Kéemtaanu sunu boroom la. Waaw waaw, gis yonent bi tamit kéemtaan la, du n'importe qui moo koy am. Sëriñ Maodo Si Dabaax, Sëriñ Maodo Si Dabaax moom Cheikhul Xaaji Abdul Aziz Dabaax mi ngi fii di dund de. Maa ngi fii fan Wakaam. Moodu fii Wakaam la de, ah fi ñu nekk nii Wakaam. Seneweb mi ngi Wakaam nii. Soo génnee Wakaam, boo demee ba ancien aéroport bi, ancien aéroport, nga jël rond point bi noonu ngay dem Almadi, fi ñu tuddee virage noonu, boo ko weesoo tuuti foo laajte kër sëñ Maodo si ñu wan la ko. Sëriñ Maodo si mi ngi dund, yal na Yàlla gën a wéral ay cëram, gën a guddal fanam. Boroom xam-xam bu baax, bu yiw, bu dal, bu teey, bu sell boobu. Kooku Yàlla wërsëgal na ko ay yoon mu gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay yoon mu gis yonent Yàlla Muhammad. Waa léegi yow gëm nga ko wala gëmoo ko? Bu la neexee nga ne gëmoo ko, foo ko teg? Fan nga teg ne gëmoo ko? Moo la gën a ragal Yàlla fuuf booy jaay ragal Yàlla, moo la gën a dëggu fuuf booy jaay dëggu, te jomb naa wax lu dul dëgg. Te mi ngi fii di dund. Buñ leen nettali ku faatu ñu gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga ne weddi nga ko. Waa kii ngi dund, demal nga jege ko, nga toog ak moom, laaj ko yow dañ ne gis nga yonent bi, loolu nu mën a amee? Wallahi su la dugalee ci waxtaanal la ci Yàlla, ha ilaha illallah, ca xaal ba muy waxee ci Yàlla, ci alquranul karim ak niveau bim ci toll ak déggin yi ko ci yàllay may, subhanallah, jéggi na dayoo.
Cofeelam ci yenent bi ba bu koy tudd di jooy jéggi na dayo, xolam bu set bu woyof. Ha ilaha, kooku mi ngi dund, faatuwul. Kooku moo ne raaytu rasulallahi jëhran wa yaqdatan, gis naa yenent bi te bi ma koy gis fàng laa ko gisee, nelawuma, gëmantuwuma. Yow daal nga lekk sa ceeb, raay sab kollu, jaaxaan naan non c'est pas vrai, ah yenent bi kenn du ko gis gannaaw bi mu faatoo. C'est man daal jaaxle naa, gisuma président Diomaye daal, kenn gisu ko. Ah dew ma pale, kenn demu fa, awma ko daal, kenn amu ko. Waxoon naa leen ma ne koo gis mu koy weddi rek weeru na, mooy wane ne moom amagul benn cër ci Yàlla. Ñi am cër ci Yàlla yëpp xam nañ ne yenent bi, te am tuuti lu ñu naan ci leeru yenent bi, xam nañ ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko wahabi di jàngale, kooku du yenent bi. Non mais yenent bi faatu na, faatu na, jeex na, jeex na. Cem dañoo xam yenent bi akañ koo réere. Yàllaa ko yónni woon, wax na mission am bi ko Yàlla yónnee 40. Nee na ñoom avant 40 ans yi sax intéressé wu leen. Dégg naa ko mas a wax loolu, waxu kéefar googu. Nee na yenent bi avant 40 ans intéressé wu nu ñun, li ñu intéressé mooy bi ko Yàlla yónnee ba pare. Ay waay Sàmba ya, astaghfirullah sax ci li ma ciy jaaraat. Seet yenent beeg ki mu doon 40 ans après bi ko Yàlla yónnee, nga ne non 40 ans yi weesu yëpp intéressé wu nu, après 40 ans bi daal moo nu intéressé. Astaghfirullah alazim. Yàlla ñu Yàlla xamal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam te may ñu ñu naan leeru yenent bi. Xaa wow. Waqad saqaana xaaliqul ibaadi samaana marratin bi nuuril haadi. Yàlla ñu Yàlla naan ci leeru yenent bi. Waaw, ku ci naan rek da nga comprendre, ku ci naan nag man, ku ci naanul nag man nga jeexal téere yi waaye doo comprendre dara dara. Sénégal ñu liiri téere fi bari, waaye xam-xam ñu jàng bariwul ci waxin. Su ma ne ñu jàng bariwul nag mooy ñu mel nii rek di weddi yu mel nii. Man nañ nag liiri téere yu baree bari waaye zéro xam-xam. Jàng ak am xam-xam du benn. Bari na ku jàngul téere yi te am na xam-xam, bari na ku jàng téere yi amul xam-xam, bari na ku jàng téere yi tamit am xam-xam. Sunu waxtu jeex na. Xadiisu Tabaraani biir la ñuy tënk, yëkkatee ko jataay bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy rañaan nee na romb naa aw nit ñoo xam ne ay tool la ñu nekk, dañuy ji tey, lañ ji sax tey, màgg tey, ñor tey, ñu góob ko tey. Ma laaj Jibril ne ko ñii ñu mu doon? Mu ne ko haulaayil mujaahiduuna fi sabilillahi, ñii mooy ñii xeex ci yoonu Yàlla, suñ borom da leen fulal seen jëf ba 70 yoon. Waaw, nee na ma rombaat aw nit ñoo xam ne seen bopp yi la ñuy jël di ko dóor ci ay xeer, di mbëkk ay xeer, seen bopp yi di nàcc waaye du ñu bàyyi, dañuy continuer rek di mbëkk. Ma laaj Jibril ne ko ñii ñu mu doon? Mu ne ko ñii mooy ñi nga xam ne bu ñu waxaan ne julli jot na rek ñu tayal, mooy ñii di dóor seen bopp yi nii ci xeer yi. Nee na ma rombaat aw nit ñoo xam ne ñu ngi leen yeew ci kanam ak ci ginnaaw, ñu mel ne ay xaraki bëy yuñ takk noonu ñuy dem ak a ñëw. Ñu ngay lekk li ñuy tuddee ad dari ak zaquum, luy nekk ca safara la dafa sax, loolu la ñuy lekk. Ma laaj Jibril ne ko ñii ñu mu doon? Mu ne ko mooy ñi nga xam ne laa yu adduuna zakata amwalihim, daawuñ joxe azaka. Wa ma zalamahum llahu wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Nee na Yàlla tooñu leen ndax Yàlla du tooñ. Ñi daawul joxe azaka nii la leen di Yàlla mbugalee yowmal xiyaam. Nee na ma rombaat aw nit ñoo xam ne seen kanam ñu ngi leen ci tegal yàpp boo xam ne mi ngi bees ñor, tegalaat leen beneen yàpp boo xam ne bu nëb ñorul, ñu bàyyi fa yàpp wu bees wu ñor wi di lekk yàpp wu nëb wu ñorul wi. Ma laaj Jibril ne ko ñii mooy ñan? Mu ne ko Jibril ne ko ñii mooy ñi nga xam ne sa xeet lañ bokk, dañuy am soxna su leen lew bàyyi ko fa dem di njaaloo ji, wala ñu am jëkkër ju leen lew bàyyi ko fa dem di njaaloo ji, am jëkkër am far am jabar dem di fo ci jigéen ñi. Képp ku koy def sa mbugal mooy yomal xiyaam. Li Yàlla won yenent bi nii mu gis ko mooy misaal mi ñu tegal la yàpp wu bees wu ñor ak yàpp wu nëb wu ñorut, nga bàyyi fi yàpp wu bees wu ñor wi di lekk yàpp wu nëb wu ñorul. Nee na ma gisaat nit ñoo xam ne dañuy dajale say, sayu matt la ñuy taxan di tegale say wi, buñ ko ne cas bëgg a yëkkati yanu duñ ko attan.
Ñu demaat taxanaat ñëw dollu ci. Ma laaj Jibril ne ko ñii ñu mu doon? Mu ne ko ci saw xeet lañ bokk ba tey de, dañuy jël rek ay engagement yoo xam ne duñ ci matal dara te continuer jël rek ay engagement. Liñ diggee duñ ko def, continuer diggee. Bor yiñ leb duñ ko fay, continuer leb. Yi leen war duñ ko def, continuer di tegoo yeneen i war-war. Mooy taxan nga say àttanoo ko dem di ci dolli mat. Nee na ma rombaat aw nit ñoo xam ne ñi ngi siso seen tuñ yi ak seen làmmiñ yi, lañ yor siso rek di dagg. Nee na ma laaj Jibril ne ko waaw, ñii moom li ñuy def nii métti na di yor siso di dagg seen tuñ yi ak seen làmmiñ yi, ñii ñu mu doon? Mu ne ko waaw, ñii mooy taalkatu fitna yi, ñi nga xam ne nii fu jàmm yendu buñ fa yendoo xay tàkk fa. Ñii mooy ñii siso seen tuñ yi nii ak seen làmmiñ yi. Nee na ma rombaat benn bërëb boo xam ne xeer bu ndaw la waaye pax mu ndaw a ci ne, wala ma rombaat benn xeer boo xam ne pax mu ndaw a ci ne waaye yëkk mu mag di ci génnee, nag bu mag di ci génnee. Ba mu ci génnee ba noppi nag di ci bëgg a duggaat mu të ko. Mu ne ko Jibril, lii mooy lan? Mu ne ko lii de mooy kàddu, kàddoo ngoog ci gémmiñ lay bàyyeekoo ci pax mu ndaw moomu. Montagne bi mooy jëmm ji, pax mu ndaw mi mooy gémmiñ gi. Kàddu nag moo rëyee ne yëkk nag, bu génnee dootul mën a tee duggaat. Nit ki di réccu kàddu ga mu wax te fekk wax na ko ba noppi. Nee na ma rombaat benn bërëb boo xam ne xet gu neex fay bàyyeekoo, ngelaw lu sedd di upp. Ma laaj Jibril ne ko waaw, xet gi neex na di, ngelaw lii moom di upp neex na di. Mu ne ko ajjana ngoog. Ajjana mi ngi naan yow sunu borom lépp li nga ma dig jox ma ko, ñu ngi ne danañ dugg ci man. Ajjana day ñaan Yàlla ña war a dugg ci moom Yàlla dugal leen ci moom. Ma ngi naan sama saal yi bari na, lal yi bari na, nàpp yi bari na, naan yi bari na, xaalis bi or bi bari na, kaas yi bari na, kafteer yi bari na, lem gi, ndox mi, soow mi, sàngara si bari na. Fatini bi ma waatani, Yàlla li nga ma dig jox ma ko. Nee na àjjana loolu lay wax. Sunu borom ne ko maa ngi la dig ne képp ku gëm Yàlla di góor wala nga gëm Yàlla di jigéen, di jullit di góor wala ngay jullit di jigéen, gëm ma, gëm sama yenant, def lu baax, bokkaale woo ma ak dara, utaloo ma ndend, képp ku ma ragal, nee na ñooñu ëllëg ñoom ñooy dugg àjjana. Ñooñu ñooy dugg àjjana. Àjjana ne ko Yàlla léegi kontaan naa. Nee na ma déggaat beneen baat bu naqari, xet gu naqari. Nee na ma laaj Jibril ne ko waaw, baat bii may dégg naqari na di, xet gii tamit moom naqari na di. Mu ne ko waaw, jahannama ngoog. Ma ngi naan Yàlla lépp li nga ma dig jox ma ko, jéng yi ci man bari na, tàng naa, mbugal mi métti na, xóot naa, li nga ma dig jox ma ko. Suñ borom ne ko ah kay, li ma la dig danaa la ko jox. Képp kuy bokkaale Yàlla di góor wala ngay jigéen, kuy yéefar di góor wala ngay jigéen, kuy ngand ngandalu gëmul bis penc, nee na kooku danaa ko tàbbal ci yow. Mu ne ko Yàlla loolu kontaan naa ci. Gis nga, Yàlla nañu Yàlla musal ci safara mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla musal ci safara te tàbbal ñu àjjana. Yàlla nañu Yàlla musal ci safara te tàbbal nu àjjana. Mbokk yi, noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane. Boo toppee xisa bi dem na ba yegg nettali bi mu duggee Jérusalem, ndeysaan di jiite yenent yam fa fekk ku nekk discours ba mu def, borom Mawaahib mi ngi koy indi. Waxuma la yenent bi gis na yenent yi bi mu rañaane, mais yenent yi ñu gis dañ doon wax. Biñ demee ci jàkka ji ku ne dafa jóg jàng discours. Yonent Yàlla Ibrahim moom mujj jàng discours, yenent bi yéeg jàng discours am soog di leen jiite. Wa taqaddamta li salaati fa sallu kulluhum muqtadin wa anta imaamu. Yàlla ñu Yàlla fayal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, lii lañ indi doon ko barkeeloo ci al Isra wal mi'raj, rañaanu yenent bi. Ci fin bi nag ton bi ñi doon jéem noonu, maam Cheikh El Hadj Ibrahima Niass ndeysaan noonu la daan gàmmee ndeysaan, ci gàmmam yu neex yooyu nga xam ne daan gàmm ba 9 heures ci mag ñi niñ ko nettalee ndeysaan. Yàlla ñu ko Yàlla fayal, jàngale yenent bi rek ndeysaan ba gàmm gi jeex, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Lii lañ leen indiloon ci seen émission ndénkaane wala daayira bi ndénkaane ci GTV, daayira bi fii ci Seneweb. Di leen sant di leen gërëm ci seetaan bi. Du nag dëkkuwaay waruwaay koddaay, yàlla na Yàlla yombalal nu ko fan gudd ànd ak wér-gu-yaram, yàlla na Yàlla defal nu ko, yàlla na Yàlla defar suñuy affaire, yokk suñu chiffre d'affaires, may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd. Walhamdulillahi ala tamaami, nasaluhu xadma ala alislaami, xafidana allahu min al afaati bi xurmati alqurani wassalaati.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Borom Muhammadu Rasul. Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef.